Alors tey li ñuy jëkk waxtaanee dafa tënk ci plan Diomaye pour la Casamance wala pour le développement de la Casamance, di benn projet bu am solo boo xam ne démb la ko ministre yi mu concerné yépp nekk ci ginnaaw premier ministre annoncé waa Sénégal, wax itam ñaata milliards la ñu fay dugal ci 2024 ak 2025 ngir indiwaat développement ci Sénégal. Te xemmemteef gi mooy fexe ba fitna ji jeex, waaye Casamance doon ween wi nga xam ni mooy nampal développement ak koom-koom gu Sénégal mun na nekk. Mu nekk itam lu palpable, lu ñëpp yi gis, muy cëslaayal ndorteg yokkuteg Sénégal bàyyee ko ci Casamance. En tout cas loola mooy xemmemteefu président Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi bàyyee ko ci benn ndaje conseil interministériel boo xam ni njiital gouvernement bi moo ko jiite, moom Ousmane Sonko, ni ki démb. En tout cas lu ama am solo la bu ñu sukkandikoo ci rédaction bu 2A TV, ni ñu jàngate sujet boobee ak li mu mën a indi ci avantage ci développement bu Sénégal. Ñu teewlu leen.
Plan Diomaye pour la Casamance. Xam nga Casamance mooy doon dëkk bu xamante ni bu ñu ne Casamance dañuy sa xel day dem ci ay fitna la woon. Dëkk fitna la woon, dëkk boo xamante ni jàmm da nga dégg ñu ne ñaan jàmm ci Casamance. Tey lu mel ni président de la République ak son premier ministre bu ñu demee defee benn genre conseil interministériel di wax jafe-jafe ak priorité yu Casamance, c'est à saluer. Ndax mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Mi ngi wax ci pour le garant le succès du plan, budget global de 53,6 milliards mu war ko répartir ci biir région bi, pour taxawaay ay jafe-jafe yoo xamante ni doomu Casamance bëri nañ ko. Soxna Mame Diarra, boo xoolee ci événement yi fi weesoon ci mois de mars jëm Sénégal, Casamance amul dem amul dikk. Lu ne dund nañ ko ñoom ak Casamance. Tey jot na nag vraiment ñoom ñu bénéficier ci plan boobu bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mettre en place. Mu nekk loo xamante ni sur le cadre sécurité, développement, économie, santé, ci koom-koom lépp Casamance boo ko war na taxawaay ba plan boobu vraiment man nu ma koy gis daal mooy lu xamante ni doomu Casamance yi soxla nañ ko. Waaw, ndaxte boo comme ni nga koy waxee rek, fitna yàgg na, yàgg na loolu Casamance. Ba tax na yooyu yëpp tey war nañ ko désherber, war nañ ko génne, war nañ ko déserter, génne ko ci mim bi Casamance. Mu nekk plan boo xamante ni nag moo déggee mu ne plan pour l'année 2025, yaa ngi gis un additionnel de 30,9 milliards sera nécessaire pour poursuivre les efforts de réintégration des déplacés. Donc nga gis ne ci biir plan boobu, non seulement am na budget boo xamante ni jël nañ ko pour jagleel ko plan bi, pour maanaam mu nekk lu développer Casamance. Waaye réparti nañ ko ci biir Ziguinchor. Boo xoolee Ziguinchor ak muy Kolda, muy yooyu yëpp ak Sédhiou.
Li ko wër.
Waaw, yi ko wër yëpp. Plan bi dañ ci am seen i cër. Mu xamante décision bu jógee ci conseil des ministres bu berki Demba ak Ndiaye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre, jël ci ay mesures yu am solo. Boo seetloo njiiti réew mi fi nekkoon da doon def ay dem Thiès def ko foofu, lancé fa ay programme, dem Kaolack def ko foofu. Dafa baax souvent nga dem ci région bi li mel ne Casamance, nga ginnaaw boo jëlee jafe-jafe yi fa nekk yépp, nga fexe na indi ci saafara. Ndaxte soxna Jaar, ak lu ñu mënti wax rek, Casamance yàgg na am jafe-jafe yu métti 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 yu dund. Jot na nag ki nga xamante nag, rawati nag ki tey nekk chef du gouvernement, juddoo fa, dëkk fa, nekkoon fa maire, muy Ousmane Sonko. D'ailleurs comme ne cumul de fonction la ko moo ko teree def yenn mu démissionné, am keneen ko fa def, mais terewul mu fàtte leen fa. Ah, maa ngi dégg sama confrère Madiambal Diagne ne bu mu faloo ba léegi tegu fa tànk. Waaye boo xoolee vraiment plan bi bu mu taxawal, plan Diomaye pour la Casamance, loolu c'est extrêmement important.
Muy wane que ni fàttewu leen.
Oui, kenn fàttu leen. Mu mel ni plan Sénégal émergent bi fi Macky Sall jëf, mais Diomaye ne plan Diomaye pour la Casamance. Mu nekk loo xamante ni taxawaay bu am solo la war a def ci Casamance pour nag doomu Casamance yi ñoom jëriñu ci koom-koomu réew mi, jëriñu ci taxawaayu ni ñuy defee seen. Xam nga gars yi, Diomaye day wax ne un Sénégal juste et prospère la bëgg. Donc ñu commencé ko ci Casamance et je vois que c'est extrêmement important.
Mais mën nañ ne la Casamance mooy représenter le principal fournisseur en produits agricoles et li nga xamante ne moo di forestier ak halieutique. Donc Casamance, bu fekkente ne mbirum verdure, da ngay gis ne gàncax ga macha Allah am na fa. Lépp a ngi ne gàññ. Ba loolu weesoo, mbirum di ci géej gi aussi.
Géej gi ñoom mën nañ cee dund, wala sax Sénégal ci boppam sax mën nañ cee dund. Mais da ngay faral di gis ne à chaque fois ay xat-xat bu fekkente ne am na fi nga xamante ne moo di Ndakaaru, ñoom dañ ciy faral di loru lu baree bari bari. Dem bi ak dikk bi problème la. Gis nga li fi xewoon, Elmat wax na ko léegi. Événement yi fi xewoon mars 2021, daanaka bato bi toog na ay mois et des mois, bus demul, bus dikkul. Da nga doon dem sax ba ñoom dañ doon wax naan jot na ñu bàyyi xel bu problème amee Dakar, ñoom ñu ciy gën a loru. Et pour man dafay jaadu, parce que dañuy faral li may faral di wax, gis nga Sénégal du Dakar. Donc bu fekkente ne da nga bëgg a defar Sénégal, du da ngay jël sa lépp nga concentré ko Dakar, wala nga jàpp ne population Dakar rek ñoom ñoo war a yëg li nga xamante ne moo di nguur gi. Warul demee noonu. Muy Casamance, muy Thiès, muy Kaolack, képp koo xamante ne bokk nga ci réew bu Sénégal, da nga war a gis sa bopp bu baax ci li nga xamante ne moom la Sénégal di demee. Ndax Casamance nekk na benn ville boo xamante ne c'est un peu particulière par rapport ak yeneen villes yi. Wax naa ko léegi ci mbirum culture, parce que xam nga bu yàggul dara gis nga benn waay jël presque brouette boo xamante ne dafa def mango ba mu fees dell, nee na ñoom mënatuñ ko lekk, parce que ñoom dañuy faral dañ naan boo waxee dañ naan la ñoom bu ñuy lekk mango, du ñu lekk mango boo xamante ne bu ñu for ci suuf la, bu xasee ba wadd ñoom duñ ko lekk. Peut-être ñun ñi nga xam ne dëkkuñ fa, bu ñu fa demee ñun ñooy dem, peut-être bu ñu gisee mango yi amuñ habitude di ko gis en abondance, ñu ciy rey suñu bopp. Mais ñoom yi nga xam te ne li ñuy jóge ci garab gi directement, yooyu la ñuy jël di utiliser. Donc pour man war nañu def benn industrialisation ba nga xamante ne mango yooyu nga xamante ne ñoom dañ fay faral di sax en abondance, ñu xool naka lañ koy transformer, mooy aussi ñu xool naka lañ koy commercialiser pour ñoom ñi nga xamante ne ñoo dëkk Casamance, ñuy faral di ci gis seen bopp bu baax a baax.
Muy kaddu yu ak njàngat yu bàyyeekoo ci waa 2A TV, mu doon lu ama am solo ci ni ñuy jàngatee plan Diomaye ngir développement bu Casamance ak lañ ci annoncé ci ay milliards fas yéene ko def foofee ci Casamance ngir relancer waat li nga xam ni mooy développement foofee ci diwaanu Casamance. Muy politique bu am solo itam boo xam ni ñëpp xam nañu importance bi Casamance am ci wàllu meññiteef, ci wàllu suuf si, ci wàllu napp ak yeneen ak yeneen. Donc vision bu am solo la bu mën na jox ay opportunités yu bëree bëri nguuru Sénégal ak waa Sénégal ci seen bopp, ni ki itam surtout doomu Casamance.